Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaante ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xam ni moom mooy MIG TV. Waaye tamit ñëw fi nga xam ni moom mooy Golf Sud, daara ji nga xam ne moom mooy daaray Sëriñ Afia Mbacké, daara joo xam ne ca Golf Sud kenn dootu ko présenté kenn. Tey nag ñu toog ki nga xam ne moom mooy jëwriñu café gi, di jëwriñu weeru koor bi, ki nga xam ne moom moo yor lépp daara ji ci bépp yëngu boo xam ne dafay am ci biir weeru koor gi, moom mooy Sogui. Sogui, ñu ngi lay siyaar.
Sooy bu.
Sëñ Sooy bi, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo ngi dellu ziar, Maam Daado.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Ñoo ngi sant bu baax kay.
Naka koor gi?
Ah, koor gee ngi nii, mbégte la.
Mbaa yéen a ngi woor?
Kan ñun? Ñoo ngi def yow li ñu war ci koor de.
Ñoo war ci koor gi.
Waaw.
Loolu am na solo. Waaw, ku baax ki, fi ñu njëkkee moom mooy laaj bi ci njëkk. Mooy kan mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp?
Est-ce que waaw, laaj nga laaj boo xamante ni kuñ ko mës a laaj nga tiit, ndax kenn mënu ko xam. Lañ ca xam rek la ñuy wax. Ci loolu si la jàngalee ndaw ñi, si la jàngalee mag ñi, ndax laata muy ñëw ci kër maam Cheikh, ci kër Serigne Touba, jaar na fu ne, la muy wër gisu ko, mu romb la. Ba mu demee ba am fu mu egg, kooku daat ne ko ka nga doon wër gisoo ko, tey ngaa toog fii. Mu ne ko kon ba na ma def ba ñëw fii, noonu laay def ba gisu jigo. Kon maam Cheikh nekk na koo xamante ni kenn mënu ko xam, amul ku mën a taxaw daan ne xam na maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañ naan la am na luñ ci mën a wax, ndax moo fi indi soq roota ki wal guddee tëdd teel a yeewu, lépp mu nekk ci xidma. Fu sëñ Touba nekkee fële, jéggi na dëkk boobu, moo ngi ci beneen dëkk, te lu Sëriñ Touba soxla mu jukki jukki yóbbul ko ko. Noonu la nekkee woon fii, ñaq ñuqi raam ak liggéey. Tey dem na ba boo xoolee ci jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, bi ci gën a tuuti mooy nit nan lay dundeek waajuram. Ndax tey bu ñu demee ba bay wormal waajur grâce à maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom ba mu fi ñëwee dafay fekk su buur toogee ci kaw, dag toog ci kaw, ñeneen ñi toog ci kaw. Moom ba mu ñëwee daan ne ah, kii kat moom mooy toog ci kaw, yéen toog leen ci suuf te seen tànk bank leen ko, bu kenn wax, boo leen di wax na suufee, balaa ngeen di dugg nañ leen woo, bu ñu leen woowul bu leen dugg. Kon loolu maam Cheikh moo ko fi indi, ba tax na ñun ci loolu la ñu gis jàngatee ci ba mën a dund ak suñuy waajur, mën a dund ak ku nekk. Parce que tey boo dee xool bu ñu demee ba naan yar ak teggin, maam Cheikh Fall moo ko njëkk wone ci daara dunya. Bu ñu demee ba papa doom jël papa teg ko ci kaw toog ci suuf, maam Cheikh Fall wone na ko laata loolu. Kon tey yaakaar naa ni maam Cheikh Fall bu ñuy wax ci moom ci cadre ndaw rek, loolu fii ba suba duñ fi jógee, te cadre liggéey ñëwagul.
Waaw, yaakaar naa ne suñu ñaareelu laaj bi moom mooy Cheikh Fall waxoon na ni ku bari woon comme la ci yooyu jamono. Koo xamee ni la da daan liggéey di ci boole di liggéeyal sëriñ bi. Seetlu léegi ne ñu bari ci ndaw ñi bu ñuy woote Baay Faal ñaare duñu liggéey, waaye dañuy jël beneen xidma di ko def, maanaam di màjjal képp. Ndax loolee lu méngoo jamono la wala tamit lu yoon bi baaxoo la?
Xam nga maam Cheikh Fall lam doon def, da doon liggéey, jël xéwalam di ko jébbal sëriñ bi, moom loolu la wone. Kon tey ku jël sa beneen yoon da nga kaa defee nam la neexee, waaye ñun ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ngi ci yoon bi dañuy jël yow seen xéwal def ba pare door a wax nit ñi kaay leen ci gaalu texe gi, œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Yaakaar naa ni loolooy liggéey, waaye liggéey toog jël xaalisu jàmbur di ko liggéeylee Yàlla, pay bi jëmul ci yow, ci ki la ko jox la jëm. Ndax da ngaa ñëw ci moom yëkkati sa këll laaj ko addiya, mooy liñ doon wax rek, laaj ak joxe Bu ci tooñ amee ca kay laaj la.
Kon yow bu ma la déggee, Baye Fall moom warul dem di màjjaali, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moom masta màjjaali, moom da daan liggéey ci doole boppam di ko jox sëriñ bi.
Loolu la mës a def. Maam Seera Fall da doon liggéey ci dooley boppam, jël ko jëfee ko sëriñ bi. Ndéem maajaali da ko doon def, waaye defewu ko woon ci yenn anam yi. Da ko doon def pour ñi nga xamante ni dëkk nañ ci dëkk bi war a yóbbu yoo seen addiya, mu jaar fa jëlaale loolu. Waaye moom jëfam moo jiitu laata addiya kenn di ñëw, ndax koo xamante ni laata moom muy génn ci këram mokkal na lépp, mën na lépp, nekk damel ca kaw, moom mu waroon toog ñu koy raamal, mu jël loolu faxañ ko teg ko fële, daan ne ah kenn jara liggéeyal, mu nekk kan? Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Te moom laata moom muy jëfal sëriñ bi dafa laaj lan moo gën a gaaw a yóbbu doomu aadama fa ësal. Ñu ne ko kat joxe ñam ak tuuma. Loolu la wàccaalee fii. Te ba mu ko indee gis ngeen weeru koor 12 mois, benn mois ñu jagleel ko koor. Kan moo yelloo koor googu? Ñu ne kat maam Cheikh Ibrahima Fall. Lam cay jëf amul fuñ ko mën a nattee, amul. Boo dee xool 12 mois ñu tànn ci benn weer, ñu ne weer bii kat moo nekk weer woo xamante ni weeru Ramadan la. Te lam cay jëf doo ci dégg kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina.
Waaw, donc dañuy ñëwaat ba léegi tamit ci jëf ji, ndax sa Ibra da daan xidma moom, yoroon ay toolam, daan bay, daan liggéey. Lam daan bay moom Cheikh Ibra di ko liggéeyee, ci loolu la daan jël moom Cheikh Ibra jënd ay gàtt di ko defaree sëriñ bi. Ñu seetlu léegi ne mbokk taalibe bi léegi dañuy wàcc tali bi, di arrêté oto yi, di màjjaale, di dajale lu ñu am ngir mën di ko joxe ay ndogu. Ndax loolee mën nga koo méngale ak lee wala déet?
Waaw, màjjal buñ ko dee def mooy ñi nga xamante ni mënuñu dox dem jëm ca bërëb ba, looloo tax ñoom yoo seen xewal tàbb ci. Waaye màjjal kenn mënu ko dindi ci yoonu murit, ndax màjjal daa am lu bari loo xamante ni da koy dindi ci doomu aadama. Day dindi rëy, la muy dindi dafa bari. Kon màjjal kenn mënu ko dindi ci doomu aadama. Boo dee xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy génne di maajaal yi, maajaal pour yóbbu, am na lu ci ne lu bari. Waaye maam Cheikh moom da doon liggéey, dajale xéwalam ak la nga xamante ni loolu la war a yóbbaale ci maajaal yi, jël ko jébbal ko sëriñ bi. Mais nag fii am na loo xamante ni du fi jóge, mooy li ñuy wax rek, sa kër di nga fa am njaboot, na nga bëgg ñu mel, am na koo xamante ni du ko ci mel astamaak nag yoon wi.
Waaw, bu fekkee dama am benn laaj ba ma bëggaat laaj ba léegi day tegwaat rek ci dundu Maam Cheikh Fall. Ndax Cheikh Ibra waxoon nañ ne ci jamonoom dafa bari woon lool ay buuri àdduna yu ko toppoon. Maanaam dafa bari woon ay buuri àdduna ñoo xam ne àdduna rek la ñu yitteloon doon ko topp. Ndax xëy na lan gisoon ci moom, ndax koo xam dajale woon ne mboolem cër mu bàyyi ko ngir dëpp sëriñ bi. Bari lool nag ay tànk yu nekk ci daayira yi yoo xam tey bu ñu def daayira Baye Fall ba yàgg rek, comme seen koom-koom ci wàllum saayar yokku, dañuy bàyyi Baye Fall gi. Man dañuy tekki laxasaay nekk ci mbirum saayar gi. Te ñu bari buñ nekkee ci làmb dañuy mbubboo sëriñ bi ci waykat yeeg yu ni mel. Est-ce que loolu méngoo na ak sëriñ bi wala déedéet?
Mooy li sëriñ bi wax rek, sëriñ bi nee na ëllëg ku bañ jur doom mu doon Baye Fall, takkal sa gaño, xam ne ëllëg lu waay jur Baye Fall moom lay doon. Waaye mooy li ma waxoon sànq rek, da ngay am sa kër jur say doom ñëpp jub, am kenn koo xamante ne yow na mu mel neexu la te yaa ko jur. Yoon bi nag ku nekk si ñenn ñi bëgg nañ ko defee nu leen neexee, mais maam Seera Fall wootewul loolu. Li maam Seera Fall woote mooy xidma, topp sa ndigalu sëriñ, jëf la la war, respecté say ñaari waajur. Mais nag yoon bi léegi ñu bëri ñoo ngi siy ñëw, li leen si indi mooy nax nit ñi, divertir nit ñi, ñëw daal ne man lii laay def, Taalibe laa. Bu ñu demee ba am yooyu lu ñu war a am, daal di indi beneen melo. Maanaam ñoom foofu noonu la maam Cheikh waxoon, loolu moom mooy dellusiwaat.
Kon yow daal àndoo ci ñi nga xam ni ay waykat lan wala ay mbër wala leneen te nekk loolu ba noppi tamit di mbubboo sëriñ bi.
Mais sëriñ bi mën nga ko bëggee nu ne, sëriñ bi moom mën nga ko bëggee nu nekk. Ka nga xamante ni moo ngi tërëf bëgg sëriñ bi, kooku mënoo ko jëlee ci loolu. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi topp sëriñ bi, dafa war a am noo koy toppee, mais waroo ko topp nekk ci loo xamante ni saayir la, bëgg fa jëmal sëriñ bi. Loolu rafetul. Waaye nag du tee ñëpp xam ni yow taalibe nga di jëf, mais sëriñ bi kenn mësu ko fekk wala mu digle ci daray saayir daan ne dee leen ma fa defal lii wala dee leen ma fa defal lee. Luñ ko ci boole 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 nekku ci sëriñ bi, moo ngi ci leneen.
Waaw, yaakaar naa ne dina ñëw ponk bu am solo muy Baye Fall ak woor ak Baye Fall ak julli. Ndax ñu bari dañ ne Baye Fall du woor du julli. Ndax loola day mën nga koo méngalee waxu Mame Cheikh Fall wala day loo xam ne ci bakkan la ko teg wala yu ni mel?
Loolu nekkul ci bakkanam. Ñëpp xam nañ ni Iblis li ko fi jëlee lenn la, mooy maanaam te moom li mu jot a julli amul ku ko julli ba ñu xamali ko ba jamono jii tey. Lan moo ko wàcce? Ñàkk dégg ndigal. Waaye bañ ko wàccee dafa am fulla, daan ne Yàlla li ma fi jot a liggéey delloo ma ko. Kon loolu moom moo ko liggéey xitma. Kon liggéey moom mooy fay, wax du fay dara. Buñ demee ba keroog ëllëg la fay fay moo nekk liggéey xitma. Ba tey Iblis loolu moo ko may moom mu am doole. Fu ñu teg fii Iblis wëlbatiku tegaat leneen. May ñëwaat si ni maam Serap Fall la mu jëf ak la mu liggéey ba koor wàcc ko ak julli wàcc ko, loolu liggéey la, loolu liggéey la, jëf la, xitma la, ndax tegu ko ci teeyaayu bakkanam.
Kon yaakaar naa ne xam naa ne bëggoon naa ko àggale ponk boobu am solo boobu, mais waxtu bi daf ma xaw a xaj. Ma xaw a xaj, mais dama fi ñëwaat indi yaatal ponk boobu bu baax a baax a baax a baax. Lan mooy nekk sa dernier kàddu?
Waaw, man sama dernier kàddu lenn kese la. Képp koo xamante ni ndaw nga, ñu bañ la nax, da nga xam ni da nga war a liggéeyal ku baax ak kum ci mën da doon. Ndaw ñi buñ leen nax ci ay caaxaan. Ñenn ñi dañuy fo, mais ku ci dee di nga yeewu.